Démb ñu ngi doon wax ci wàllum pétrole bi, Assane. Démb gis nañu nag ab image boo xam ne Abdou dinañu ko wan, mu doon daal symboliser lii wane ni pétrole bi moom, président kat lii ci pétrole bi la bàyyi ko, Sénégal ko moom. Gannaaw baat président Diomaye feddali na la mu waxoon, mooy nañu fexe daal ba Sénégal gépp ku ci nekk gis ci sa bopp, mu nekk mbirum réew mi, incha allahu rabbi. Waaw, toq gi njëkk daal yóbbul nañ ko président démb.
Waa, sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax, ñaanal leen, ñaanal suñu bopp.
Suñu bopp.
Waaw, ndax président bi ni mu ko waxee, nee na si ak ay ayam la feeñ. Mais nag Séné moomeelu Sénégalais yi la. Moom xam na ne si ayam la feeñ, xam na ne dina fi nekk di si def li mu war a def, ba demee keneen ñëwaat, xam na ko te leeral na ko. Mais ñi ngi ñaan daal yal nañu jig te yal na sedd guy ci réew mi. Te it yal na si ñëpp gis seen bopp. Te it yal nañu Yàlla musa seytaane ak yëpp. Yàlla ba pare mu def arrêté ba Abdoulaye Boun Dionne defoon. Xam nga Abdoulaye Boun Dionne waxoon na mayetuñ kenn di si wax te amu si xam-xam. Génne woon na si ba ñëpp noppi woon ci. Maa ngi ñaan gouvernement bi ñu wax journaliste yi nañ si def ndànk. Ndax dañuy telli telli ab wow wow pétrole bi feeñ na, laa ilaha ay waaye tekki nañ ay nangam nangam, dañuy kar suñu bopp ba pétrole bi duggaat.
Dugg.
Waaw, loolu laay bañ, nañ si maandu. Nañ jàpp ne rek pétrole bi Non, niñ ko joxee baaxut, dañoo war a wax comme ni nga ko joxee nii yow.
journaliste yi ñoo war a joxe xibaar.
Noonu lañu war a joxee information yi. Waaw.
Waaye man duma journaliste di.
Waaw, yaa leen gën a aay de.
Wow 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 mooy la.
Wow wow pétrole feeñ na. Loolu ab xibaar la. Ay waay pétrole feeñ na, ay waay tekki nañ, waay ay waay génn nañ si ndóol gi. Yow loo xam ne dañ ni génn nañ, dañ ko leen di ko présenté président bi pour wan ko nga naan génn nañ si ndóol gi. Jamono yooyu emploi yi mënuñoo fayee ko, tabaski gi ñëw na. Nga naan wow wow génn nañ si ndóol gi. Yow lii ñaata at Non, damaa xam ne lii pétrole bi lii feeñ ñaata at lañ ko mën a traité pour doog ko mën a jëfandikoo, xamuñu ko.
lu ñu la def tey?
Ñaan ndóol jóge na fi. Nañ wax ni kay am na lu feeñ, présenté nañ ko président bi, jub na jublu si liggéey bi. Saa bu ñu demee ba tàmbali koo jëfandikoo, ñoo xam ne jëfandikoo ko, waaye ne calcul nañ ñaata lay xëy traduire, ñaata lañ si am si xaalis, nangam nangam, yooyu yëpp
jëru ko. Dem nañ ba calculer 3000 milliards par an.
Nañ ko bàyyi ak experts yi, buñ ko bàyyi ak ñi ko yore, ñooñu liggéey seen liggéey, ñu jàpp ne daal lu ab liggéey la pour réew mi.
Yaa ay jamono bi am na koo mosoon dalal benn expert ku maîtriser pétrole. Ana ko?
Waaw, mi ngi fi, mi ngi fi, mi ngi si lay liggéey. Xam naa dinaa ko fi indi incha allah.
Ah, mi ngi ci gouvernement bi.
Waaw, mi ngi si gouvernement bi.
Dugg na?
Waaw, non, duggut moom, foofu la nekk.
Ah, foofu la ne.
Foofu lay liggéey. Xam nga gouvernement bi day ñëw fekk la nga nekk société bi. Moom de la moom yoonam nekkul ci yow.
Waaw.
Bu dee changé directeur ba léegi lay changé.
Ok, waaw.
Mais yow ma fay liggéey moom da nga faa liggéey, da nga am xam-xam ci loolu. Xam naa incha allah dinañ ñëw, mais daal journaliste yi nañ si def ndànk daal, wax dëgg Yàlla teel teel ji ëpp na lool. Xaw ma dañuy catuwaale bëgg affaire yi jeex, xaw ma affaire yi daw, xaw ma daal nu demee noonu. Joxo hélas.
Mi ngi noonu, jaajëf Assane. Xam naa nag Ousmane Sonko, gis naa gars yi di bind, nee nañu pro dafa kii, mi ngi faisé waxtu yi. En tout cas 11h la ñu waxoon, ñu ngi 11h35, mais li mu ci doon.
Est-ce que moo ko waxoon kay?
Ñoo ngi leen di may nopp bu commencé dara du leen ci rëcc ci wàññiti dund gi nga xam ni daal tey jii lañ ko fas yéene fësal. Alaaji, toq gi njëkk démb yóbbul nañ ko président, wala bokk jël nañ ci lenn yóbbul président de la république ci teewaay le premier ministre Ousmane Sonko.
Waaw, may sant Yàlla bu baax, ñuy sant borom bi subhaanahu wa taala, parce que yenn yi xéewal la goo xamante ne bi borom bee ñu ko defal, du dëgg, moo ko def ci sunu suuf. Sunu suuf la jël def fi li nga xamante ne bi mooy pétrole bi. Pétrole bi nag, man dama jàpp ni am na lu bari loo xamante ne bi moo tax ñu mën koo jéggi. Waaw, dafa am, xam nga tey mi ngi mel ni li waroon a indi problème, coow la.
Waaw.
Dañ koo romb.
Ana
bañ koy coow génnagut.
Waaw.
Coow li boo seetee coow li bi mu riiree dëgg.
Waaw,
dara génnagut. Pétrole bi gaa yaa ngi war ci Sénégal ci lañ coow ba ku nekk mën a dóor sa morom arrêt.
gaa yi naan nañ Waaw.
Comprendre nga boobu bu fekkoon bu génn peut-être musiba am. Yaa ngi dégg. Mais génnut boobu ak léegi ñaataat la. Dëkk bi ñëpp di réer. 400 000 jox ñu sunu 400 000 ba imam bi naan kenn du ko fi tuddati.
Waaw.
Buñ joon Yàlla na ko Yàlla yërëm daan ne bu fi kenn tuddati coow pétrole. Daf jam coow li ne kur.
Ñu bari naan bu dee nii la nar a demee sax, waaye Yàlla na fi yem ndax ñu am jàmm.
Waaw, xam nga yooyu yëpp daf fee jaar. Ba tey pétrole bi soog a génn. Loolu mbir la yoo xamante ne bi mbiru sunu borom la. Xam nga Yàlla moom ay mbiram doo comprendre. Parce que nu ko neex la koy defee. Waaw, nu ko neex la koy defee. Ba mujj gi nit ñi naan dal leen, dal leen, parce que pétrole buur mën naa def nii, mën naa def naa. Comprendre nga? Mais loolu yëpp tey Léegi nag après loolu, pour man loolu mooy taw bi. Dañuy wax après le pluie c'est le beau temps. Fi mu toll nii nag yegg si nañ ci fii yëf yi nag war a lool, maanaam gaar gi dugg na, avion bi dugg na ci zone de turbulence, yëngu na pëndëng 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 ba yëngu ba kii. Léegi nag fi mu calmé, fa la pétrole bi génnee. Yàlla def tamit mu nekk ci loxo yi ñoo xam ni xelu sénégalais yi day dal ci ñoom. Parce que li tax xelu sénégalais yi di dal ci ñoom mooy dafa am ñoo xam ni maanaam seen démb nañu mel ak lañu wane bokk na ci li tax ñu jox leen réew mi, maanaam seen ak njub.
Mooy
Comprendre nga? Moo tax le président dafa baax rek, waaye li mu wax sénégalais yi xam nañ loolu. Moo ko tax a nekk palais.
Waaw.
Waaw, muy njub gi mu ñu wax nañu dinañ ko ci def. Moo tax mu nekk ca palais ba.
D'accord.
Parce que sénégalais yi loolu la ñu yëg ci ñoom ba tax ñu tànn leen teg leen ci palais ba.
Ci suba yaa ngi ma doon junj ci rajo bi, ma la ko waxee nga ni pétrole bi patriote la.
Waaw.
Ndax fa mu feeñ.
Waaw, xam nga
Ndax mënoon naa indi ak réeroo ci réew mi.
Xam pétrole bi dafa neutre quoi. Dégg fa mu feeñ ci kii bi. Xam nga fa mu nekk ci biir Sénégal.
Waaw.
Xam nga tey maa la wax ne la bon pétrole bi imaginer bu feeñoon, ñu ne pétrole baa ngi nii biir Bawol.
Bawol, waaw.
Wala mi ngi nii biir Saalum.
Kajoor Wala Kajoor.
Wala mi ngi nii mi ngi fi.
Bu ko defee waa Kajoor naan nag suñu doom fii liggéey de, ndax fii la feeñ.
Ci biir géej ga la def, fa mu nekk ci biir géej ga sori na ci biir géej. Comprendre xam fi mu nekk ci biir géej gi sori na.
Waaw.
Waaw, loolu bu dee def noonu rek, loolu moom beneen mbir la. Comprendre nga? Boo xamante ni bi mbir la moo xamante ni bi mbir mu am solo la. Waaw, donc man jàpp naa ni sooy bu Yàlla defal nañu lépp ngir ñu mën a jariñoo yëf yi. Te incha allahu rabbi danañ ko jariñoo. Waaw, parce que ñi nga xamante, parce que xam gis nga Yàlla buy yembal ay mbir, maanaam mbir yi nii lay demee rek.
Waaw, dëgg la.
Comprendre nga? Buy yembal mbir yi nii lay demee.
Waaw.
Xam nga boo seetee bi xol yi féexeeg léegi, seetal bi xol yi féexeeg léegi.
Man ngaa dem bay leble xaalis Waaw, surprise yaa ngi.
bi ñu Nee Basiiru jàll na, génn nañ prison, ña ngay wër di campagne, gagné nañ premier tour, ña ngay liggéey. Ñi ci seen xol bon nañu xoolaat seen bopp.
Bon.
Parce que am nañu seen xol bon, am na ñuy bañ Ousmane laal tapis rouge.
Waaw, nee nañ tapis rouge bi pour président la.
Te ñi bañ loolu ñëpp mooy ñi bañoon Basiiru. Yaa ngi dégg? Képp koo xamante ni kii bëggoon nga Basiiru laataan bañoo loolu. Waaye ñi ko bañoon nag, ñoom doo nga ko bañ. Ñooñ nag li waaj naan bay du bañ, bañ du xëy bëgg.
Waaw.
Bañ du bëgg, comprendre nga? Loolu mooy li nga xamante ni mooy li ne mën nañoo làqatoo nu ne. Waaw, léegi nag dafa am ñaar ñu taxaw, dafa am ku ñu bañ ak ku ñu bañ a bañ.
Ku ñu bañ a bañ.
Waaw, mooy Ousmane Sonko lañ bañ a bañ, kii ñu bañ ko. Léegi nag ki ñu ko bañ a bañ moom la ñuy attaqué. Bu paree nag, bu fekkoonte ni bi seen pexe yooyu nga xam ne sunu borom nasaxal na ko ca ba ñu juddoogut. Yaa ngi dégg, ca la ko sunu borom nasaxal. Yaa ngi dégg? Bu dañoo yaakaar ni bu juboon ñu soog a yegsi nag ci ki ñu bañ. Waaye nag loolu sunu borom du leen ko may.
Du leen ko may.
Waaw, incha allah, waa déedéet, duñ ko am. Jamais. Duñ ko am.
Maa ngi gis booy den tooñ ci TikTok bi naan Naan koy Naan day yàpp ren bi ci xolu opposition bi lañ koy lakkee.
duñ ko am. comprimé. Dégg naa Gis naa tamit comprimé kii pour ñu bañ Sonko.
Xam nga loolu ak tooñ la.
Nee na da ngeen naan doom bëccëg, doom ngoon, doom kii. Daan ne am na ca pharmacie ba. Ne leen comprimé baa ngi nii pour ñu bañ Sonko. Waaw, doom suba, doom ngoon, doom booy tëdd.
D'accord.
Teg nañ biteelu comprimé ak sirop de, xam naa ne sirop bi moom pour lii gone yi bañ Sonko la. Te loolu amut.